Su ko defee, taalibe bi bu fekkee ne yegg na ci ñàkk a xam ni muy doxee ci ak taalibe, ba bët bu set mu war a mën a teg procès sëriñam. Lii laa dégg ci moom, lii laa seetlu. Waay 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 waay, bu ca noppee na leem ay kaakeem, ndax xam nga ki yegg ba sëriñ bi ni mu waxee du noonu wala li mu def du jaaruwut. Waay waay, wax dëgg Yàlla kay, yow wan nga ne kii matatul la sëriñ, waaye yow it matatoo ko taalibe nag. Waaw, buñ delloo ci Ruuxul Adab it da nga gis tax ma wax lii. Yow matatoo ko sëriñ, moom matatul la taalibe, matatul la sëriñ, yow matatoo ko taalibe. Léegi nag la fay bàyyi ñenn ñi, li damay wax rek ci xeeti yàq yi, la fay bàyyi ñenn ñi mooy mbiru copinage. Kii sama xarit la, fii laa am sa ay wëllëre, yàgg naa fii, et cetera et cetera. Léegi bu boobaa nag, xam nga lu la cay fekk, say xasanaat mooy xal di dem, parce que yaa ngi ci foo xam ne yow mënatoo faa yokkoo, waaye terewut yaa ngi wax, yaa ngi jëf, te la ngay wax, la ngay jëf yëpp du lu constructif. Kon say xasanaat nga fay ñàkkee.
Dëgg la.
Kon loolu it na ko nit ñi moytu.
Incha Allah.
Waaw, te dara waralu ko lu dul li ma wax nii rek.
Dëgg la.
Gàggante ko ci mbedd.
Dëgg la.
Ak lijjanti loo war te lijjanti, dugg ci loo xam ne sa yoon nekkut ci.
Dëgg la.
Gannaaw bi nga xamee ne kii war mën na maa jëriñ, doyloo naa ko. Sëggal, bul geesu.
Macha Allah.
Jëfeel ndigal yi, bàyyil tere yi. Nii de la taalibe di doxee jëriñu ci ak taalibe.
Dëgg la, Baye.
Waaye am na ci diggante yoo xam ne ci ak sëriñ ak taalibe, wallaay maslaa moo fa nekk.
Ndeysaan.
Waaye taalibe bi ci boppam moom xam na ne mënatu fa jëriñu ci kii.
Ndeysaan.
Sëriñ bi ci boppam it xam na ne kii mënatuma ko jëriñ.
Dëgg la.
Parce que dafa am loo xam ne neexatu fi. Wolof dafay wax mu ne kóllëre bu wëttee du jox si. Ñaare de bu wëttee du jox si. Gis nga ku fi maye ci sa pas-pas, nit dugg ci caxat caxatee sa sëriñ, nga déglu ba kii, même boo ne gëw ma, wallahi na nga jàppee woon sa sëriñ dootoo ko ko mën a jàppee.
Wallahi lazim.
Mukk.
Dëgg la.
Moo tax pas-pas dañ koy.